المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, moo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyu yi, ba ko ci xol, di leen sant, di leen gërëm, di leen balu xaq, di leen ndokkeel ci bis bi, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal. Bis bi bis bu demee ni moom moo jaral ndokkeel, ndax li ci xew sëñ Bassirou wax na ko léegi. Xew-xew boo xam ne benn xew-xew mënu ko ëpp islam. Ñu koy waxtaanee laylatul qadr, li mu ëmb, li suñu borom dig jaam ñi, di waxtaane guddi ajuma, di waxtaane weeru koor, di waxtaane mawlidi nabi muy gàmmu Kazu Rajab ñëw ci bis bu ràññiku ci diggante yooyu. Dañ ne laylatul mawlidi ashrafu wa laylatul qadr ajallu. Kazu Rajab ci guddi goo xam ne bu ñëwee jullit ñi dañoo war a delloo seen xel te teewlu fas yéene jëriñu, ndax njëriñ li ñu ci jële fa njëriñ gëne lañ koy jotee, te mooy njëriñ li ëpp solo ci njëriñ yi. Ndax Mi'raaj ak al Isra ci laylatul qadr, ci laylatul Kazu Rajab bii mu xewee, suñ boroom dafa yëkkati mboolem luy xeetu xéewal séddale ko adduna bi, muy xeeti xéewal yu wuute, benn bu ci nekk la ko tax a jóg ak la muy jëriñ ak na ko jaam bi amee ci pas-pasam ak ci jëfam ak ci teewloom, xam xàqi bis bi jox ko ko. Ki nga xam ne nag mooy ki waral guddi gi, suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kaana fi ama in, ni ko sëñ Tuubaa waxe, kaana ilahuna wala shay'a maa la taxtahu la fawqahu ila axirihi. Suñu borom dafa nekkoon fii ama in, al ama li ko arab tudde ci lu bokk nag maanaam mi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox mu jëm ci suñu borom moo doon ak saxaabu lay tekki mu di niir. Niir lu tax ñu tudde ko al amaaw, te al amaaw jóge ci ngumba, mooy lëndëm gu fatt taraj boo xam ne kenn xamu fa dara. Ñu ne suñu borom dafa nekkoon ci ama. Ama mooy lan? Mu di booba bindagul dara, bindagul dara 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 dara, waaye lépp li mu war a bindi xam na ko xam-xam boo xam ne day leer ba nga xam ne bu ko bindee it dara du ca dolli ko ci xamam gi. Booba mbir yi nga xam ne yëpp yu war a am la ci borom dana ko bindi. Soxoon lañ leen tuddee woon ay bir, ay bir yoo xam ne amu ci benn bu amagul na mu mel aw melo, wala mu am na mu toll, wala fa muy jóge, wala fa muy jëm, wala bu dee lor, bu dee jëriñ, fu muy tàmbalee, fu muy yemi, loolu lépp dara amagu ci. Dafa nekk rek ci xam-xamu suñu borom ba tabaraka wa taala. Suñu borom nag nekk ku rëy rëyaay boo xam ne di ko màgg màggaay boo xam ne di borom kàttan boo xam ne féete na kaw lépp, te màggam gi fiir na ba nanguwul dara am ci wetam. Xam ne suñu borom dong tabaraka wa taala mooy li am, leneen amul. Mun nag waaye kuntu kanzan lam u araf fa ahbabtu an u arafa fa xalaqtu alxalqa fa taaraftu ilayhim fa bii arafuni. Dama nekk ndàmb loo xam ne trésor boo xam ne lu dul jeex mukk mukk ci xeeti njëriñ, xeeti màgg, xeeti taar, xeeti lu ñu bëgg tëje, kenn xamuma. Bi nga xamee ne nag màggam gi tax na dara mënu la am dend ak moom, moom rek a war a am, ndax fiir gi nga xam ne moom la màggam gi fiir ak kàttanam gi, rëyaayam gi ak sañ-sañam bi, tabe gi ci moom, ndàmb lu ñu tëj te kenn ubbiwu ko, kenn jëriñuwu ca, tabe gi wuuteekuk nay, ndax loolu day mel ne lu niru nay, Mu bind mbindeef yi. Ñu ne sallallahu alayhi wa sallam gannaaw suñu borom ba mu bindagul dara mu ngi woon fii ama in bi mu bindee shu'un yooyu nga xam ne mooy li mu war a bind te xam ko te naroon koo bind, bi nga xam ne jalaal ak qudra ak azal yépp tax na dara yeyowu la feeñ, tabeem gi ak baaxam gi tax mu yellal dara feeñ loo xam ne lii aw meloom lay doon. Shu'un yooyu alquran dikk ne kulla yawmin huwa fi sha'nin. Dañu ne Cheikh Ahmadou Rafa'i ci jataay yi mu daan toog di jàngale dafa am jëmm ju ne ko kulla yawmin huwa fi sha'nin, sha'n boobu lu ci suñu borom jublu tabaraka wa taala. Cheikh Ahmadou Rafa'i radiallahu taala anhu daal di këlam, xamul lu muy tontu, mu jaaxle tontuwul. Bi mu tëddee ba guddi gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu ne ko fi sha'nin yabtadi la yubdi wala yabtadi uhu. Suñu borom jamono ji nekk mu ngi ci mbir moo xam ne fi sha'nin yubdihi daf koy feeñal kat, waaye du caagi ne daf ko sos, amul dara lu sosu, lépp amoon na naka jekk ca xam-xamam ba mu namoon ko, waaye nag feeñal rek mooy am, waaye du caagi ni bind sos, ndax sos gi sotti woon na ba noppi. Cheikh Ahmadou Rafa'i bi mu dellu siwaatee ca jataay ba ca ëllëg sa toog, waaja delloo ko laajaat laaj bi, mu ne ko fii sha'nin yubdihi wala yabtadi'uhu, mbir mi suñu borom di nekk kat du lu muy soog a sos, dafay lu mu sosoon naka jekk ba faw, waaye nag jamono ji nekk ak lam ca war a feeñal. Mu dal ne ko waaja ne ko jullil ci ki la xamal xam-xam bi. Cheikh Ahmadou Rafa'i xool nag xam ne Seydina Xadir rek la, mu xam ne Seydina Xadir kon moo ko doon laaj laaj boobu. Ñun nag guddi gii nga xam ne ci la ñu warale ci doomu aadama julli, yonent bi nga xam ne moom moom guddi gi, suñu borom nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Li muy màgg màgg, li muy tedd tedd, li muy foor foor, li ko Yàlla bëgg bëgg, dafa ñëw rek ngir nu, ngir jàngal nu. Ngir jàngal nu nag kon mooy nu roy ci moom. Kon bu fekkee nag danoo war a roy ci moom, danoo war a jàng ak dundam, xam nam dundee woon ci àdduna ak nam fi nekkee woon, xam ay meloom, xam ay jëfam ci wet, ñu xam ay waxam, xam ni mu fi nekkee woon ci sharia. Ci bu ko defee lim fi indi ñu tuddee ko sharia, ñu jikko woo ko, ndax lépp ay jikko la, ndax sharia daf nuy jàngal lépp lu ñuy def nan ko war a defee. Kon shariatul mutahhara boobu ak xaqiqatul munawwara boobu sallallahu alayhi wa sallam indi, dañ ko war a xam ngir mu jubal nu. Bu ko defee nu wattandiku jéegoy seytaane, fu seytaane tegoon tànkam nu bañ faa teg suñu tànk. Suñu borom nag bi nga xamee ne sàkk na mbindeef mi nga xam ne ba mu jógee ci ama boobu, ndax soppikuwul bi mu bindee fam ne woon, ba mu bindagul dara, bindagul aras bi ñuy wax ne yemoon na ca ak nam nekkee woon, dara soppiku ci bi mu bindee aras. Loolu lépp nag mi ngi ko bind ci leer te nga xam ne moo njëkk a fekk mu tibbe ko ca leeri boppam yi, mu di leeru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne nag su borom bind na leer googu, bind ci lim bind lépp, dafa sàkkal yoon woo xam ne mbindeef yi la ko sàkkal ngir ñu war cee jaar ba agsi ci moom, ngir tabeem googu mu tabe woon ba tax mu ne ndàmb li mu doonoon tëju te kenn tijjiwu ko, te tabeem gi tax mu war koo tijji, mu sàkk kon yoon yoo xam ne ci lañu war a jaar ngir mën caa jëriñu. Mu won nit ki yoon woo xam ne faw daf koy àggale ci Yàlla. Bu fekkee ne suñu borom daf ko bind muy koo xam ne kii ruu gi dafa sopp jëmm ji mu dugg, ndax ruu bu soppee jëmm jàmmoo day nekk seen diggante, bëggante am seen diggante. Bu ko defee dañuy jaxasoo, jaxasoo goo xam ne geneenu xeetu jaxasoo lay doon, goo xam ne day may jëmm ji kattanu bëgg Yàlla, kattanu xam Yàlla, kattanu wéetal ko, ak kattanu mën a muñ lépp lu tiis te jëm ci Yàlla, ak kattanu itam sawar ci jaamu Yàlla ba du tàyyeel mukk, ak kattanu bu demee ba àgg ci janloo kumpa yi nga xam ne moom la suñu borom nëbb yépp, da nga xam ne ruuxa koy gis, yaram du ko gis. Ruu gi bëgg gi mu bëgg jëmm ji ak sopp gi ak xiir gi jaxasoo gi ñu jaxasoo daf koy wàll ba nga bëgg jëmm ji ak sopp gi ak xiir gi jaxasoo gi ñu jaxasoo daf koy wàll ba nga xam ne yaram ci boppam day daal di amee melowu ruu. Loolu daan ko waxtaane léegi. Bu boobaa bu ko suñu borom mayee cër boobu ba mu sawar ci jaamu Yàlla, loolu daf koy sàkkul gën a xër ci Yàlla ba mu gën a bëgg Yàlla. Xam ngeen nit bu fekkee ne bëgg na Yàlla day daal di am daraja ju kawe joo xam, ndax daraja bëgg Yàlla ñetti daraja rek la. Daraja ju njëkk ji yonent yi ak malaayika yi Xutbul xaws yi ñoo ko yelloo, moo di bëgg koo xam ne amul sabab, ndax bëggloo Yàlla ngir xéewal gi mu la defal, bëggloo Yàlla ngir àjjana gi mu la jëmee, bëggloo Yàlla ngir jàmm ji mu la may, bëggloo Yàlla ngir dara benn sabab bu ñu ne nangama tax nga bëgg ko, da nga koo bëgg ngir jëmmam ju tedd ja rek. Loolu nag du lu ñuy jàngale, melo la woo xam ne suñu borom moo koy mooy baaxee nit ba may ko ko. Waxtu woo xamee ne nag nit ki suñu borom may na ko bëgg suñu borom boobu nga xam ne ajuwul ci dara, bëgg la rek koo xam ne rek daf ko bëgg rek te dara taxul, nga xam ne bu xamoon bu leeroon ne safara la ko jëmee du tee mu bëgg ko, te bëgg googu dara du ci wàññi ko, te dana ko jaamu na mu yelle, te lépp lu mu def ci suñu borom dana ko xeeb. Waxtu woo xamee ne suñu borom may na jaam lu toll ne pepp sunguf ci bëgg googu mu def ko ci xolu jaam bi, jaam boobu mën a xettali àdduna bépp, jaam boobu jamono dañ ko koy taxañal ak béréb, béréb dootu sori ba gisu tiimul la fa nekk, jamono du yàgg ba mu juddoogul wala ba Yàlla bindagul mbindeef yi lu dul tiim na loola ba mu mel ci moom ne lii mu tiim. Bëggeel googu nag bëggeel mooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom sàkk bëgg leen ci asal bay wërsëgal leen ci bëgg googu, ñooñu nga xam ne ñoom la yëkkati dayob yëkkati àggale leen foo xam ne kenn mënatu koo xam ne lu mu mën a doon rek, ndax day doon bëgg boo xam ne amuwul ak. Ñaareelu bëgg gi mooy ñi nga xam ne dañ ko bëgg ngir xéewal gi mu leen xéewal, bind gi mu leen bind ñu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw melo, bind gi mu leen bind xamal leen boppam, bind gi mu leen bindal dugal leen ci lislaam, ñu juddoo ci réew yoo xam ne réew yi lislaam la, ak xéewal gi mu leen di xéewal ñu mën a jaxasoo mbindeef yi, seen benn cër manqué wul, loolu lépp ñu xalaat ko. Bëggeel boobu mooy bëggeelu sant boobu, bëggeel rek la ñu jàngale, moom la yonent bi jàngale, gi ci des mayu Yàlla lay doon. Bëggeel gi mu jàngale nag nit ki mën na cee dëgg farlu ba àgg ca bëggeel bu njëkk gee. Bëggeel boobu nga xam ne nag mooy bëggeelu ñaareel gi, moom la yonent yëpp jàngale, waskuru rijaalakum xulafaa min ba'di aad waskuru rijaalakum xulafaa min ba'di qawmi nuuhin, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ahibbullaha lima yuhdikum min ni'ami, sopp leen seen borom ngir xéewal yi mu leen defal, wa ahibbuni li mahabbatillahi iyaaya, te ngeen soppam ngir Yàlla, Yàlla mi ma sopp ngeen sopp ma ngir sopp gi ma Yàlla sopp, wa ahibbu ahla bayti li mahabbati lahum, ngeen sopp itam sama mbokk yi nga xam ne ñoo ma jege ngir bëgg gi ma leen bëgg ñoom itam. Kon nit ki bu fekkente ne aw na yoonu bëgg a sàkku bëgg googu, bëggu ñetteel gi mooy ki nga xam ne bëggu imtisaal la, ndax bëgg gi nu wax mu gu ñaareel gi moo di bëggu sant. Kooku la yonente yi jàngale, ndax sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne dafa sëgg di sujjóot ba mu yàgg lool, ba sayyidatuna Aïcha defe ne daf fiy jóge, bi mu jàppee ci ñaari mbagg yi yëkkati ko ne ko yoon suñu borom ya xafarallahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara, suñu borom jéggal na leen lépp, yëkkati la ci maqaam mu kawe te doon ndax doo noppalu. Mu ne ko afalaa akunu abdan shakuran, damay sant suñu borom. Nga xam ne kon nit ki bu ko suñu borom xéewalee topp, xéewal boobu mu ko jëmee ci topp daf koy dolli ak bëgg Yàlla. Waxtu woo xamee ne itam nattu na ko ci mu moy, mooy boobu day tax mu gën a tuub, gën a ragal Yàlla, kon lépp daf koy delloo ci Yàlla, mu di mooy mu di topp, lépp daf koy delloo ci Yàlla. Kooku mooy yoon bi nga xam ne moom lañ ko xamal. Waxtu woo xamee ne am na lu ko jaaxal, tawatam jooju Yàlla rek la koy diis, ndax day daal di seede kàttanu Yàlla ak manam moom dong. Bu ko defee tawxiid nga foofu joo xam ne itam day yóbbu jaam bi fu kawe. Nga xam ne kon muy xéewal muy musiba lépp a koy gën a buux jëmee ko ci Yàlla, amul lenn loo xam ne dana dox digganteem ak Yàlla. Jaam boobu bu fekkee ne nekk na ci sàggan, mooy ki nga xam ne dañu naan dañ koy xëcc ay càllala jëmee ko ci Yàlla. Bu fekkee ne mu ngi ci xéewalu Yàlla, moom mooy doxal boppam jëm ci suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne kon jëf yi nga xam ne moom la suñu borom sant jaam yi, jëf ji mu ci doon, jullit bi nga xam ne ngëmam mat na daf cee war a am bànneex, ndax daf koy gën a xamal boromam, di ko gën a jegeel, di gën a raxas xolam. Bu demee nag ba nga xam ne jamono toll na ci nit ki buy jëf, jëf ji def ci seenu rek njëriñ lu teew, bu boobaa xolam ma ngay tàmbali di sori suñu borom ndànk-ndànk. Ndax waxtu woo xamee ne yaa ngi jëf, muy jëfi topp wala jëf joo xam ne da ngay dimbali sa moromum jaam, wala da ngay waxtaan ak moom di ko wéttali, wala da nga koy xeetli, wala lu mu doon, nga am ca bànneexu li ngay jëf te nga xam ne dafa neex Yàlla, nga am ca bànneex bu ëpp leneen loo xam ne li doo ko ca séenu ci njëriñ lu teew. Bu nga xam ne kon jaam bi bu demee ba xam ne jëf yi muy jëf, muy jëfi topp, muy jëfi dimbalante, muy jëfi àdduna, am na lu mu cay séenu loo xam ne bu ko ca yaakaaretul dootu sawar ca jëf ja, booba tawxiidam mu ngi wàññi ko. Nit kon suñu borom sant ko bi mu ko joxee xel, ndax alquran borom xel yi rek lay waxal, inna fi zalika la zikra li ulil albab, inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun, inna fi zalika la ibratan li ulil absari, inna fi zalika la ibratan li ulil albabi. Nga xam ne alquran suñu borom waxu ceeg lu dul borom xel yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee wax naan al mu'minu laa yuldaxu fi juhri marratayni, aji gëm dëgg Yàlla du dugal loxoom ci kan dara màtt ko mu di ko ca delloo, jublu ci lu dul ne Jullit lépp lu mu def bàkkaar fekk ko ca, wala mu seetaat boppam xam ne xolam bi ci jëf ji mu jëf am na lu ko ci wàññi dara, dootu ko dolli mukk. Fu mu toll dafa koy tuub, tuub goo xam ne day dogu ci du ca delloo si mukk, nga xam ne dugg safara moo ko gënal dellu ca loola le. Ñu dem nag ba nga xam ne doomu aadama yi fàtte nañ ne lépp loo xam ne lii luy ñëw ci suñu kanam la, lu jege la, loo ko séenu séenu mu sori, innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariban. Waxtu woo xamee ne doomu aadama yi dem nañu ba dee sori ci ñoom, nga xam ne dootu nekk lu jege loo xam ne ni dañ koy tiim, loo xam ne ni daf leen di tiital, nga xam ne dañuy ragal ne fu ñu dox daanu ci. Buñ demee ba nga xam ne dee dootu leen jege ci seen xel, daf leen di sori noonu, nga xam ne day mel ne lu ñëwagul, booba yàqu dikk na ci ñoom. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bada ad-diinu xariban wa sayaudu xariban wa tuuba lil ghurabaa'i. Diine bi mu tàmbalee tumuranke dem na ba mujj dellu, day delluwaat ci tumuranke, ba nga xam ne képp ku nekk ci diine am nañu ñoo xam ne dañuy àgg foo xam ne ci yàqu jamono dañuy rus sax ne jullit lañu, wala ñu ruse béréb yoo xam ne dañu fay ruse julli, wala ñu ragal ko. Bu boobaa diine day daal di nekk lu tumuranke, lu wéet, ndax nit bu demee ba nga xam ne diine dootu ko mën a wéttali, te boo xamee ne xam nañ ci moom diine mu daal di tumuranke, daal di wéet, booba jamono yàqu na yàqu boo xam ne bii doomu aadama yi war nañoo delloowaat dajale seen bopp, seetaat yàqu-yàqu bi, ñu jéem a fexe ba dindi loolu la. Bi nga xamee ne nag léegi dem nañ ba nga xam ne doomu aadama yi am na lu dox seen diggante diine, te moo di adduna. Adduna ji nga xam ne bis bu nekk day gën a bees ci ñoom, ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne suñu borom dafa bind adduna, def ko muy lu neex ci xoli jaam ñi, def ko muy lu leen jege, def ko muy loo xam ne lu ñu bëgg lañu, muy loo xam ne kon jaam bi du ko fàtte mukk, fu mu toll daf koy wax di ko woo, te seytaane ànd ca. Bu ko defee mu fàtte li nga xam ne daf ko sori loon ci xolam ndax ngëm bu dellu gannaaw. Ñu dem ba nit ki nga xam ne daf naan man de feeg maa ngi julli bu waxtu jotee jullit laa, feeg bu ma mënee aji aji jullit laa, feeg bu koor jotee ma woor jullit laa. Te xamuñu ne loolu ay jëfi saahir rek la, jotewul dara ak ngëm gi dëgg, ndax loolu naafeq mën na ko, ku dul jullit mën na ko. Waaye li nga xam ne moom la naafeq bi mënul mooy bëgg Yàlla ak xam ko ak mu jaral la lépp loo xam ne lii leneen jaral la ko lu dul Yàlla. Jëmm ji kon mën a dem ci place yoo xam ne yii place yàqu-yàqu la, dem ci béréb yoo xam ne béréb bi pola, dem ba summi kersaam sànni fële, dem ba nga li nga xam ne moom la ko sere doon tere mu di ko def. Ba noppi kat mu ne nag man kat damaa civilisé, damaa avancé, damaa évolué. Ñu seet bu seetee ne civilisé boobu li ñu tuddee, li mu tuddee civilisé mooy ñàkk a civilisé, li nga xam ne itam moom la tuddee progrès moo di dellu gannaaw. Ñu seet ne kon évolution boobu muy woote ana fu mu ko féete, ndax doomu aadama yi ba ñu nit ñëwee ci kaw suuf ba léegi buñ seetee seen diine day dellu gannaaw, seenu bëgg àdduna ak seenu yokk jëm ci àdduna dem fu mu toll di yokku di gën a jëm kanam. Ñu gis ne àdduna bi bu seetee doxinam wi dana ci am lu nu yéem, moo di àdduna buñ ko seetee waa Misra ñoo fi njëkk a yeewu, ñoo fi njëkk a ëpp xam-xam, ñoo fi njëkk a li ñuy def taqaddum. Waaye biñ jógee dañoo jàngal waa Yunaan mooy Grèce, xamal leen lépp lu ñu xamoon, civilisé leen, xamal leen adduna, xamal leen mbiri diine, xamal leen mbiri philosophie. Ñooñu itam bañ jógee ñoom it li ñu xamoon lépp dañ koo xamal romain yi. Romain yi itam ñoom itam biñ ñëwee Europe xamal leen li ñu xamoon. Ñu seet nag kon waa Europe ñi nga xam ne léegi ñoo ñu bëgg a jaay évolution nan la ñu def ñoom. Ñoom day ñi nga xam ne noonu la leen ñooñu defaloon, ñoom defaluñ ñu ko. Ndax waxtu woo xamee ne am na ay xeexkat yu ubbi am réew, dañ fay indi seen xam-xam, indi fa seen civilisation, indi fa seenu yokkute, indi fa seenu dolliku, bàyyi fa lépp. Noonu la adduna tàmbalee woon ba bi mu agsi ci ñoom. Ñoom européens yi nag bi ñu dikkee ñoom daal di ubbi Afrique, nu ñu def dañu leen a nëbb xam-xam yi nga xam ne ñooy tax ñu am kàttan ci adduna, mën a note, mën a am ay pexe yu leen di yóbbu fu sori, mën a wëlbati lu nekk. Ñu nëbb leen ko, jàpp leen di leen jaayi Amérique, ñu di leen bayloo gattaxi suukar, tardeel leen. Ñu ne gis ne kon buñ ne adduna mu ngi yokku, yokkootul kon, ndax gannaaw ñi daan mokkal réew yi dañ leen daan indi li gën a baax ci ñoom, jàngal leen ko ba ñu mel ne ñoom. Ñoom itam buñ fa jógee dem ci yeneen réew yoo xam ne xamaguñu dara, yewooguñu, ñu yee leen, jox leen xam-xam booba. Bi ñu demee nag ba agsi ci Europe, ñoom ñu def safaanub loola, bëgg nit ñi di nekk seeni jaam ba faw. Ñoom bi nga xamee ne lii tax nit nekk ak gor moom boppam, Mu di xam-xamu technologie dañ leen koo nëbb ba noppi delloo leen ci njaam lañ fekkoon ci ñoom, ñu am ko ci civilisation, ñu jéem koo dindi ci ñoom, bu ko defee xañ leen ko ngir gën leen a moom ba faaw. Mu ne kon évolution bi ñuy woote fan la nekk? Kon day évolution bi woon kon mën na noo delluwaat ci gannaaw ngir toog fay seeti, waaye duñ ko seeti fii, ndax bu ñu demee ba ci 20eelu siècle, li ñu tuddee 20e siècle, muy bëgg a jeex, te doomu aadama ba mu nekkee ci kaw ba tey muy jàng, lu seet fi mu toll, dootuñu am yaakaar, dañuy dal di am njàqare ak tiis, ndax lii xew ci jamono bii léegi buñ ko seetee te ñu ne àgg nañ ci 20e siècle, dañoo évoluer, dana nu tiital, ndax bu fekkente ne dañoo mab tabax yi nga xam ne moom la ñu fi jiitu ñëpp tabaxoon, nga xam ne dañ caa war a sos ngir di gën a jëm kanam, ñu toj ko ba noppi nag bëgg a tàllal beneen fondement boo xam ne fondement wu yàq la, bëgg nu caa yar, bëgg nu caa jummil, bëgg nu ko wan nu di ca jaar. Bu ko defee te ubbiwuñu suñuy bët nun liñ ñu jàngaloon ci diine ngir mu mën a defar suñu adduna, defar suñu alaxira, nu wan ko gannaaw, xeeb ko ba dem loo lu yàq loo leen ñu indil, nu dal di koy nangu ak suñu ñaari loxo. Bu ko defee dootuñu yokk ci adduna, dootuñu yokk ci alaxira. Nu dem ba kon nit ki am béréb yoo xam ne rus na faa julli ngir complexe, nga xam ne day dal di bëgg a layee ne sama diine du ma fexe bañ ci ko ree, fii moo fi jullee dañu may reetaan. Xanaa xamul ne moom mi julli moo waroon di ree ñooñu nga xam ne du ñu julli. Mu ñàkk bopp nag nangu nax yi ñu koy nax ba mu moom muy rus, moom mi amee lu baax mooy rus, ñi amee lu bon nag di siggi yëkkati seen bopp. Nu jàpp ne kon léegi xam leen rek mooy xam lépp. Nu jàpp ne kon ñu bëgg mu gàttal ndax kii ñëw xalaat yi. Nu gis na nag ñoom ñi nga xam ne ñoo sépp adduna bi léegi tiim ko di jëfandikoo lu leen neex, di jëfandikoo ci jaam ñi, ci jullit ñi ak ci ñeneen ñi dul jullit ñi. Civilisation bi ñu amee ñu di ko ñu xam ne mooy civilisation industrielle, civilisation bi alquran indi gën ko 10,000 yoon. Lu gis ne léegi bu ñu dee seet civilisation l'islam, civilisation bi ñu indil mu ngi tàmbalee ci iqra bismi rabbika, ndax yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam bi ko suñu borom di yónni safara la njëkk a séen ci xur wu tedd wi, xamul lu mu doon, waaye booba xelam dem na ci ne lu mag moo ne ci kanamam. Bi mu àggee moom suñu borom daf koo dal di wane ne ouvrier bi nga xam ne li mu war a liggéey léegi dafa teew, daf koo dal di feeñu ci saasi rek ca kam kàttanam, dal di ko yónni ci saasi, jox ko it ay kéemaan yoo xam ne bu demee moom lay tiitale ki nga xam ne ci moom lañ ko yónni te muy borom doole. L'islam nag njàng la tàmbalee, iqra bismi rabbika allazi xalaq. Bu fekkente nit ki jàng na bismi rabbika, lu seet ak fi nga xam ne civilisation industrielle la. Léegi boo tawatee nga dem ci médecin bi di faju, borom civilisation industrielle bi, borom évolution bi, civilisation bi nga xam ne moom la médecin bi amee, daf koy laaj xaalis, xamul ne am na buur boo xam ne li nga xam ne jullit bi nga xam ne mooy civilisation alquran moom dafay daal di gis ne jihaar taxaw na, jaam bi mu war a xettali yàlla daf koo nattoo jox ko kattanu mën a xettali kii, muy ragal ne ëllëg bu ko xettaliwul daañu taxaw ci kanamu yàlla, te buñ taxawee jaam bi dana ko yey te dana ko poñe, te kon dana fab yoolam ak tuyaabaam jëriñoo ko moom mu perte. Mu dal di ragal yàlla, xam ne it jihaara gi nii kii muy xettali bu ko xettalee dana am tuyaaba joo xam ne xettali bakkan bu naroon a rot lu rëy la. Nga gis ne kon ki nga xam ne nag civilisation occidentale la amee, xaalis lay dal di wut, day dal di laaj nit ki xaalis fayu ko, bu fekkee ne joxu ko xaalis mu négligé ko, sàggane ko, bakkan bi rot. Xanaa xam ngeen ne kon borom civilisation alquran moo ëpp njëriñ ci adduna, ëpp njëriñ ci àllaaxira. Nga gis ne sàcc bi itam bu fekkee ne attekat bi koy atte amul civilisation alquran, gisatul lu dul xaalis, ndax adduna bi xaalis lañ ci xewal ba nga xam ne moo nekk ci boppu nit ñëpp. Mu daal di gis ne kii kat toll na ci diggante boo xam ne mën na ko exploiter ngir am li mu li ne ci loxoom, nga xam ne moo xam moom attekat la, moom mi war a atte sàcc bi, wala daf ko war a garder, wala lu mu mën a doon, bu fekkee ne mën na jële ci moom xaalis la ca waroon dootu ko def. Nga xam ne kon société boobu day daal di mujj yàqu. Naka noonu liggéeykat bi nga xam ne moom itam ci muy liggéeyal daf koy fay, Moom bu ragalul Yàlla, nga xam ne civilisation occidentale la amee, day wax rek moral lay wax, te moral boobu muy wax kat du ko jëfe. Mën na koo jàng ci lekkoon bi, mën na koo waxtaane, waaye niwul ci biir xolam ndax ragalul Yàlla. Ci ragal Yàlla daal mooy koy wóor ne ay malaayikaan ko tiim, te borom bi ko tiim xam na léppam. Bu ko defee mu ragal borom bi, ragal la cay juddoo ëllëg, mu daal di def la ca gën. Xam ngeen ne kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo mën a baaxal adduna, waaye ñi ci des mënuñoo baaxal adduna. Looloo tax ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne vingtième siècle nga gis xiif ay xeet yoo xam ne li ñu amee ci alal du jeex mukk mukk mukk, lu ne mën nañ ko cee def. Ñu gis ay xeet yoo xam ne xiif daf leen di rey. Ñu dem ba àgg ci diggante boo xam ne dañu ne ñoo gën a civilisé ci adduna, ñuy jëf jëf yoo xam ne mooy li ñu tuddee sawaas, moo gën a sawaase ci adduna. Buñ seetee lii xew ci Yougoslavie, gis lay xew ci Somalie, gis la xew ci Algérie, gis lay xew ci Bagdad, daanu gis ne kon civilisation bi ñu nu won du civilisation. Li civilisation mooy li nga xam ne sa morom moo mën a dimbali da nga ko dimbali, sa morom moo mën a xettali da nga ko xettali, li nga xam te mu am njëriñ da nga xam ne Yàlla dana la ko laaj ëllëg boo ko xamalul sa moromum jullit, loolu moo di civilisé. Waaye lii nga xam ne nag ci la nekk moo di adduna bu mabbu daal di dellu gannaaw, lu delluwaat ca ba nga xamee ne doomu aadama ngi soog a nekk ci kaw suuf, nga xam ne xamagul sax safara woo xam ne lii dana ko mën a jëfandikoo, xamagul benn gànnaay, xamagul dara. Ñu gis kon ne xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci jamono bii nu nekk daf ñuy daal di xamal kon ñun jullit ñi bu nu waroon, bu nu yeewu woon, ñu daal di xam ne kon ñun kat ñu ngi dugal ci adduna boo xam ne adduna buy dellu gannaaw la ba faaw te du jëm kanam mukk. Kon nu daal di war a seetaat suñu bopp. Ñun nag loolu defuñu ko, dañoo daal di gëm ñi nga xam ne kon ñoo amee kàttan gi te féete nu sowu. Loolu mooy suñu màggal, suñu ma musiba mu mag mi. Ñu gis ne Masih Dajjal bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax léegi mooy ñëw, te kàttan gi ko suñu borom jox dana dugal ñëpp safara lu dul ñu néew a néew a néew. Gëm gi ñu leen gëm nag, alquran ne walaw kaanu yuminuuna billahi wa nabi wa ma unzila ilayhi mattaxazuhum awliya, lu nag dañ leen a jàpp ñu di suñuy kilifa, te loolu nag la alquran moom la ñu tere. Ñu gis ne kon kilifteef amatul, ndax yaru tubaab moom boo xasee ba am 18 at kenn yilifatul kenn, kenn yilifatul kenn mooy lu la neex def. Ñun nag suñu diine daf noo tere lu nu neex def. Nun suñu société bi nga xam ne l'islam a ko sos, l'islam moom dafa bi nga xamee ne famille li muy jëriñ moo di famille bi, góor gi moo amee baat bi, mooy amee kilifteef bi, mooy digle di tere lépp lu bon. Xale yi nga xam ne ak jigéen ñi seen xel matagul moo leen di jaarale ci yoon wi nga xam ne ci lañu war a jaar. Bu fekkee ne góor gi nekku fi, doom ji nga xam ne moo mag mooy kilifa. Képp koo ci xam ne kii am na koo mag te nga mag yaa ko yilif, te fu mu toll da nga koy jaarale ci yoonu jub ba nga xam ne waxtu wu nekkee ci lu jubul bu la gisee day dal di ragal walbatiku dellu ca la nga xam ne mooy li nga ko sant. Bu ko defee famille bi ci seen bopp ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nga xam ne yaa féete kaw sa morom, da nga koy yar di ko yee di ko xamal. Famille bi day dal di dëgër, ñu jàppante nekk ci jàmm, nekk ci jub. Bu ko defee ki nga xam ne xamul day jàngal ki xam mu xam. Ba baax ba mel ni nga xam ne noonu la ñu bëggoon mu mel ko, moom itam beneen famille bi mu dendal dañuy lonkoo dal di jàppante ñoom itam dal di nekk benn. Bu ko defee waa quartier bi yëpp dañuy dal di nekk benn quartier bi itam, benn quartier bu ci nekk ak quartier ba mu dendal moom itam dañuy jàppante, dindikonte, fasante wëllëre, jàppante, xam li leen lislaam dëggal digal ñu def ko. Bu ko defee dëkk bépp day dal di nekk moom itam benn bopp, dëkk bi itam dëkk ba mu dendal noonu ba réew mi daj. Loolu mooy yar bi nga xam ne moom mooy lislaam indil doomu aadama yi ci adduna muy jullit ñi. Ñu gis ne am na ay lu ñu tuddee ay valeur yi nga xam ne nag moo ëpp doole xaalis, ndax bu njëkk sunu maam yi dafa am valeur yoo xam ne moom lañ tegoon ci seen kanam, moo di ngor, moo di jub, moo di xam-xam, moo di yarute, moo di baax. Nga xam ne kenn ko bët Yàlla ngay gisee, loxo Yàlla ngay jëfe, tànk Yàlla ngay doxe. Misaal nañ ko ba tey ci ay conférence Sidna Omar, yonent Yàlla Suleymaan, Sariyatu lu jeex, yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne sax daf ne daal di génne kon ci mi'raaj bi. Yaakaar naa ne mën na noo dem ci laaj yi, mën naa am mooy gën a intéressant sax.
Na nga fi yàgg dama.
Yaakaar naa ne ñi fi nekk ñëpp jëriñu nañ bu baax a baax a baax. Li ñuy ñaan rek mooy ñu dégg ko te jëriñoo ko. Laaj yi nag am na fi laaj yu bari yu fi ñëw. Bi ci njëkk mooy dafay laaj ne dafa dégg ñu jàng ci alxuraan ne yawma nad'u Kulla unaasin bi imaamihim. Mooy ndax loolu Yàlla day woo rek kilifa xeet woowa wax ak ñoom daal di bàyyi ñi ca def, wala nu ñu koy déggee? Loolu mooy première question bi. Ñaareel bi mooy dafa wax ne wàllu yi woo xam ne dafa judduwaale ak wilaayaam, mooy ndax kookee dana mën a mooy Yàlla, dana mën a mooy Yàlla. Man wàllu yi woo xam ne dana judduwaale ak wilaayam, mooy ndax ca ngoneem dana mooy Yàlla di def lu naqar Yàlla wala déet. Waaw, mu ne wàllu yoo xam ne wilaaya gi daf ko ëndaale, ndax dana def loo xam ne dafay naqar Yàlla, wala su ko defee dana ko wàññi dara wala déet.
Waaw, wali woo xam ne dafa juddaale wilaaya ak tey mën na mooy Seydina Junayd radiyallahu taala anhu bi ñu ko laajee hal yaasi al aarif, ndax aarif billahi, waxuma sax wali rek, waaye aarif xam nga ne aarif catégorie wali bu kawel, aarif aarifoon yi ak siddiqoon yi bokkuñu amatul awliya yi, ñooy ci ñu gën a kawe maqaam lañ bokk. Ndax dana mooy mu ne wa kaana amrullahi qadaran maqdura, ndax suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne waruñu ko wax sax, sàkku leen ngir ak pay wala ngir jaamu wala dara, daf leen a bind rek ngir àjjana wala mu bind leen rek ngir boppam. Seetlu ci ñu ñuy jëf dara, bind leen ngir topp, bind leen ngir moy, bind leen ngir fay tuyaaba, bind leen ngir bàkkaar, daf leen a bind ngir boppam rek, ngir àjjana ëllëg. Kon bu fekkee ne wàllu bi bokk na ci ñooñu, mën na koo def ni ko Seydina Junayd di waxee rek, wa kaana amrullahi qadaran maqduran, Yàlla dogalam rek mooy dox ci jaam ñëpp. Kon ndax Yàlla day dugal lëndëm ci biir leer, di dugal leer ci biir lëndëm. Dana fekk jaam boo xam ne li ñu wax ne wa kam min aduwin fil aba wa kam min sadiqin fil ghaba, mooy wa kam min aduwin fil aba, bari na noon bu Yàlla boo xam ne mu ngi ci jaamu Yàlla di jaamu rek te du noppalu. Wa kam min sadiqin fil ghaba, bari na xaritu Yàlla boo xam ne mu fil ghaba wati mi ngi ci ak ndox, maanaam mu ngi ci mooy Yàlla ak dëng ak ñàkk jub. Kon suñu borom tabaraka wa taala am na benn ci taalibe yu mag yi ko doon laaj naan dafa bëgg ñu dimbali ko ba mu wattandiku bàkkaar, man bañ a def bàkkaar mukk. Kooku mu ko laaj di aarif, bokk ci aarifoona billahi, ni ko bàkkaar kat daanaka mëtu la ragal, boo ko tuubee ñu jéggal la. Mu ne ko lu ma ta ragal? Mu ne ko la sama borom bind ci àlluwaam te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon, loolu ma ta ragal. Kon suñu borom lu ko soob lay def. Jaam dana def loo xam dana mooy goo xam ne gii mooy gaa koy mooy sababu yóbbu ko àjjana. Faral nañu misaal Hind bintu Utba, bi nga xamee ne rey lu na Seydina Hamza, ba ñu rey Seydina Hamza, mu topp jullit ñi ñu rey ci Uhud, di xuuf seen i nopp ak seen i tuñ ak seen bakkan ak seen mbari bët, di ko def ay jara ak i teqal. Bi mu am àgg Seydina Hamza, mu xotti biir bi, génne res bi di ko yëy ngir xaare ko. Bi nga xamee ne deret tuuti ci deret ci res Hamza yëy na ci biiram, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom bañ na ne du boole mukk safara ak deret Hamza ci biiru Hind, ba Hind dafa dal di tuub bokk ci am ci amee darajay saxaaba. Naka noonu Umayr ibn Wahb mi nga xam ne dafa jógoon ngir rey si Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba mu toogee ca mbestarum Kaaba ga waxtaan ak Safwaan, ñu fàttali ko Badar, ñi ci rey ci saadatu Quraysin, sangi Quraysin yooyu ñu rey ci Badar, ba ne léegi tey daal kaw suuf biir suuf a ko gën, dee gën di dund di dox ci kaw suuf. Gannaaw sangi Quraysin yooyu ñu rey, léegi man de wóor na ma ne bu dul woon sama njaboot gi may bàyyi gannaaw, ndax xam naa ne bu ma reyee Muhammad daañu ma rey, waaye kon danaa dem rey ko. Kooku Safwaan ne ko danaa la gàddul ne sa njaboot boobu danaa leen booleeg sama njaboot, lépp loo xam ne lii war na sama njaboot danaa ko def ci seen sa njaboot, kon sooy boo nga dem. Safwaan daal di namm jaaseem, daal di koy gàccoo dem. Bi mu agsee Seydina Omar, xam ngeen bokk na ci muhaddasoon li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe woon, dal ne Umayr ibn Wahb bi kii di ko ludul ay rek ko mu ko dal di laajte Yonent bi, daal di dem. Bi mu àggee ci Yonent bi, bi mu daataan àgg ci Yonent bi, Seydina Jibril jiitu ko, ah Seydina Omar astaghfirullah alazim jiitu ko ci Yonent bi ne ko Umayr ibn Wahb bi ngi ñëw di ko ludul ngir ay, mu ngi gàccoo jaaseem. Mu ne ko bàyyi ko mu ñëw. Bi mu agsee mu nuyoo moom ba noppi ne ko looy wut si? Mu ne ko sama doom ji nga xam ne bokk na ci jaam yi ngeen, maanaam ñi ngeen jàpp Badar, muy ngeen def ko jaam, dama bëgg ngeen woyofalal ma ak njotam ma jot ko. Mu ne ko déedéet, dikkuloo ngir loolu, li tax nga dikk kay waxuloo ko moo di man nii nga bëggoon a jël sama bakkan. Mu ne ko déedéet, loolu taxumaa dikk. Mu ne ko ba nga toogee ca mboxtarum Kaaba ga yaag Safwaan ngeen wax nangam, nett li ko la waxoon lépp. Mu daal ne ko ah loola day booba kenn nekku fa, te foofa laa daal di jógee dawal sama fas, kenn jiitu si moo fi. Kon daal xam naa ne yow li nga woote dëgg la, yow yonent nga. Kooku nga xam ne kon rey Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moom bàkkaar bi gën a màgg ci bàkkaar yi moo ko taxoon a jóg, loolu far di texeem mu ba am, waxuma la ne muy nit ku texe rek, waaye mu am daraje saxaaba yi, bokk ci saxaaba yi, lu doy waar nga. Kon suñu borom lu ko soob lay def, yoolu ji la def ne lu naara fi léegi.
Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Alquran suñu borom ne bis ba nga xamee ne danaa woo mépp mbooloo, mépp xaaju nit bu mu doon fekk leen jiitu woon. Bi imaamihim, mufassiroon yi nga xam ne ñoom dañuy firi alquran mooy ulama zahir, ñoom nee ñu ñi jiitu mooy yonent yi ak képp koo xam ne it woote nga jëmee ci Yàlla mbooloo topp la. Ndax yonent yi ñoo jiitu, kenn ku ci nekk daañu la laaj. Ñoom yonent yi seen bopp la ñuy njëkk a laaj. Suñu borom ne leen ndax la ma leen yónni woon ci jaam ñi ndax jëfal ngeen ko? Kenn ku ci nekk da nga ne waaw waaw jëfal naa ko. Bu ko defee saw xeet ña weddi woon danañ ko weddi ne déedéet waxuloonu dara, xamaloonu dara. Ana kuy sa seede? Su ba ko defee suñu borom tabaraka wa taala dana laaj yonent boobu ana kuy sa seede. Bu ko defee wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa ala nnaasi, mu daal ne sama seede mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam. Bu ko defee xeet woowee dañu daal ne déedéet, Muhammad ak xeetam booba ñëwaguñu adduna, mënuñu noo seede. Ñu ne xanaa kon weddi ngeen alquran. Alquran ci boppam moo xamal ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam seede na bépp yonent bu fi ñëw ak la mu waxanteeg ay ñoñam ak la mu jëflanteeg ñoom ak ñoom it la ñu jëflanteeg moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw xamal leen lépp ba ci tafasil yi gën a sew, mu daal leen di leer ne amatuñu lu ñuy mën a weddi. Loolu mooy bi njëkk. Gannaaw xeet yooyu nga xam ne ndax lislaam a jiit lépp te lislaam a tax kon maanaam diine moo tax ñuy woo yonent yi kon ngir saxal layu ne yonent yi wane nañu xamle nañu lañ leen yónni woon. Bu noppee nag ñu soog a seetaat nag jaam yi kenn ku nekk fa nga jaaroon. Bu keroogee xam nañ ne képp koo xam ne kii ni ko sallallahu alayhi wasallam waxee ne woote nga lu mat nangam ci nit lu mu néew néew topp la, keroog da ngeen taxaw ñu seet na nga jëflanteeg ñoom. Bu boobaa nag ñooñu kuréel yooyu ñuy wooxaat gannaaw ba ñu saxalee ne yonent yi wax nañu lañ leen yónni woon ba mu mat, ñu wooxaat nag jaam ñooñi, jaam ñi nga xam ne nag dañoo réeral ñi leen topp wala ñi leen topp amuñu seenu añ keroog daañu xuloo. Boo jàngee suuratu Saba da nga gis ne keroog wa qaala allaziina istud'ifu lillazina istakbaru lawlaa antum lakunnaa mu'miniina. Ba ñu taxawee di xuloo nga xam ne keroog layoo lu nekk dana layoo lu ne, barroo ak yaram layoo, faral nañ koy misaal seen layoo ak seen xuloo. Bu boobaa képp ku ñu toppoon da nga xuloo ka la toppoon, bu fekkente ne la nga yaakaaroon ci moom amul wala jàddaloon jaaraloon na la weneen yoon. Ko defee mu leer na la nag xaqa alayka qawlu, xaqa alayna qawlu rabbina inna la zaiquna. Mu daal leen di leer ne ñoom ci mbugal la ñu jëm, ñu ne nag suñu borom léegi ñii nga xam ne noonu lañ ko inna atana sadatna wa kubarana fa adalluna sabila rabbana fa aatim di'fayni aatim di'fayni min al azab wal anhum la'nan kasiran. Ñii de ñoonu sànq démb ak bërki démb, ñoom la ñu toppoon, ñoonu féete woon kaw, ñoonu yilifoon, ñoom la ñu toppoon. Kon nag ñoom boo nu mbugalee na nga leen benn, na nga leen mbugal fukk, na nga ful seeni mbugal, ndax ñoom li ñu def ak li ñu def ñoo ko def lépp seen jëf la, ñoonu réeral, ñoo réeral seen bopp. Ñooñu ne leen te yéen budul woon ak yéen, yéen sax da ngeen fa hal tumxuuna annaa nasiiban mina naar, da ngeen war a fabal ci suñu mbugalum safara, da ngeen ñu ci war a yenul ab xaaj, ndax yi lu nu dal yéen a nu ko yóbbee. Ñu ne inna kullun fiha inna qad ahkam bari, ñun ñëpp bokk nekk safara yi, dugal leen amuñu leen dara mun leen moome woon ba di leen jaarale fenn, daf leen a neexoon rek. Yéen leen nag bal makru layli wan nahaari, seen pexe mi ngeen nu daan fexeel guddeeg bëccëg di ñu jaarale ci yoon yu bon moo indi loolu. Bu keroogee nag alquran ci boppam dana ñëw ànd ak ñoñom ñi mu war a àndal. Boobaa da nga gis xutbul aqtaab, xutbul xawsu yoo xam ne suñu borom dana yebal ay jaam ñoo xam ne dañuy yéene yëkkati fa gën a kawe ci baat ca béréb bés ci bis penc ba, ne ko àndoon ak diw jox nañ ko bu wóolute, na ànd ak moom dem àjjana. Xam ne bu keroogee képp ku ñu toppoon ma ngay ñu ngay dale ca yonente, bu yonente yee képp ku ñu toppoon te ngay nit koo xam ne ña la topp jaarale nga leen ci yoon wu baax, bu ñooñu wéyee ñi nga xam ne képp ku ñu toppoon te ña la toppoon da nga leen a réeral, ñooñu ñoo cay topp. Kon ñooñu ñëpp kii bi ëmb na ko. Kon ndax am na jaam ñoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gaa ñi nga xam ne rek toppante woon nañu ngir Yàlla, te bépp xutbul xaws boo xam ne ñëw nga fi faggul nga ña la topp loolu. Bu keroogee ñu ne Cheikh Tal Jilaani wax na ko ci xuniya, bu ñuy àtte ca bis penc ba suñu borom daf leen di beer ndeel ci kaw lal bu kawe nga xam ne dañuy tiim lépp, Waaye duñ yëg ci penc ma dara, suñu borom di leen fa berndeel ñu nekk ci ay xéewal, ba buñ fa jógee aw yoonu àjjana dañuy laaj seen te ñoom ci yoon wi naan ndax waaw bis penc ba kañ la, ñu ne leen penc ma tas na bu yàgg, ñoom ñu daal di gaañe duñ ca yëg dara. Kooku lu mu nekk
Dafa wax ne ndax réew moo xam ne kenn sañ fa sos parti islamique, ndax nit ku fa ne sañ ngaa soutenir parti yi nga xam ne duñ maanaam duñ faral islam, maanaam duñ attewoo ci at islam, ndax ñoo xam ne sañ nañ la ànd ak ñoom, loolu lay laaj.
Nga nekk réew moo xam ne kenn sañu faa sos parti l'islam, ku ca nekk ndax
Soutenir beneen parti boo xam ne nii du àttewoo ci islam.
lu attewoo ci l'islam. Lenn ci nekk képp nit koo xam muy parti muy leneen lu dul parti, muy ay mbooloo, muy kenn nit, képp koo soutenir te nga xam ko